يا سيدي يا بغيتي يا جنتي.
Mbokk mi ñuy seetaan, dugal nga abonné wu, nga laal cloche de notification bi te nga partage bi vidéo yi te nga ko aimé.
Jullit yi, ginnaaw bu ñu musloo ci seytaane, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu musal ñu ci, moom mi nga xam ni lépp lu yàqu moom moo ko yàq, moom mi nga xam ni bëggul fekk benn yoon dara di jàkk. Ji tàmbalee ci turu buur bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo am yërmande ci jaam yépp yuy dund fii ci àddina, ba ku nekk xoolut say jëf, xoolut sa gëm-gëm, xoolut sa lenn, waaye xéewalam dina la ko jootal fa nga mën a nekk. Waaye tamit moom mi nga xam ni moo am xéewalu alaxira gi nga xam ni ku ko soob lay xool rek jagleel ko ko. Ginnaaw nag loolu, ñu ngi koy sant moom Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom moom mbindeef yépp, cant goo xamee ni dina door waaye duñ xam fu mu yem. Dañ koy cant ci mbooleem xéewalam yépp, ndax wa in ta'udu nihmatallahi la tuxsuha, xéewal Yàlla yi su ngeen doon ko lim du ngeen ko mën a takk. Lu bari ci nit ñi nag dañuy jàpp ni xéewalu suñu Borom moom mooy nga am dara ci sa poos, waaye xéewalu suñu Borom subhaanahu wa taala gën na yaatu loolu, ndax nit wërsëgam mi ngi tàmbalee ci moom bind gi ñu ko bind, waaye tamit tànk yami doxe, bët yami xoole, nopp yami gisee, wér ga mu wér, loolu lépp wërsëg la, ak la muy dunde, ak bu faatoo fañ koy denc, ak ba xam dina dugg àjjana ak dina dugg sawara, bu ci nekk rek wërsëg la ci moom. Yow loolu lépp nag ñoo ngi ciy sant Yàlla mu defal ñu ci, moom mi ñu defal tawfiix googu yépp. Waaye di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli goo xam ni dañ ko koy jagleel moom rek, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu dolli ko tedd nga, waaye mu dolli ko ak wóolu, moom mi nga xamee ni mooy aji gindi ji nga xamee ni dañ ko wóolu, moom ci saxaabaam ak ci waa këram ak mboolem ñu topp ci yoonam ba keroog bis penc bi di ñëw. Tey nag bisu feet la ci jullit ñëpp. Képp koo xamee ni da nga ni man gëm naa Yàlla, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquran bi, jébbal naa sama bopp Yàlla, boole caag di rafetal say jëf, nee na bis bii kat bisu mbégte la ci yow, waaye bisu sant suñu Borom subhanahu wa taala la, ndax bis bi mbég la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la war a nekk ci bépp mbég ci jullit ñëpp. Ñoo ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ci biir bis bi ak ginnaaw bis bi, ci taqoog li nga xam ni moom lañu suñ Borom subhaanahu wa taala tànnal ci ay jikko, waaye mu tànnal ñu ko ci ay pas-pas, mu tànnal ñu ko ci ay wax, waaye mu tànnal ñu ko ci ay jëf, ngir jëmmam ju tedd ji, moom mi nga xamee ni mooy aji wommat képp koo xamee ni da nga réer, moom moo lay wommat ba gindi la. Ndax kat moom suñ Borom subhaanahu wa taala, kum gindi duutoo réer, waaye kum réeral duutoo gindeeku. Yàlla nañu boole ci ñim gindi. Li nga xam ni moom la ñu Yàlla tànnal ci ay jaamu Yàlla ak ci aada, suñu ko toppee duñu réer, waaye nag buñ ko wanee ginnaaw rek réer dañuy daal di dikkal. Texe nag ñeel na ki nga xamee ni gëstuwul ku dut boroomam. A'uuzu billahi mina shaytaan rajim. Texe ñeel na ki nga xam ni gëstuwut ku dut boroomam subhanahu wa taala, ngir taqoo gim taqoog li nga xam ni moom lañ ko tànnal mu jëm ci suñ Boroom subhanahu wa taala. Waaye mbugal nag mi ngi wàcc ci kaw ki nga xam ni Iblis da koo womat di ko jëme fa ko neex. Kooku nag du dañ ci di taqoo ak li ko naqari saa bu set, ak li nga xam ni moom moo koy jàq rek lay dajeel. Wa ma ataakum rasulu fa xusu, li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ngeen ko jàpp. Loolu mooy lan? Mooy li nga xam ni moo aju ci ay jikko yu rafet, nit ki melakaanoo melakaan bu rafet, yor jikkoy taalibe, dégg ndigal, bàyyi tere, waaye tamit muy jaamu boroomam subhaanahu wa taala fu mën di toll, di wax lu rafet, waaye tamit moytu ak réerandoo ak riirandoo, nga xam ni lu xew rek mu bokk ca. Li nga xam ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu koo tere, loolu nañ ko moytu, te mooy wa di xas nit, wala ngay koy xaw wi suturaam, Comme ni mu amee ci jamono jii nga xam ne ku nekk da ngay tool yor sa téléphone rek, def sa vidéo, xas nit ba mu neex la, nga dugal ci mbeddum fowukaay mi. Su ko defee ñëpp jotandoo ci. Wala nga wax lu la neex loo xam ne ay tuuma la, nga teg ko ci ab jaam boo xam ne ab jullit la. La ngay wax bu doon dëgg sax, wóor lan lii moo ko def, waroo ko woon a wax, da nga kaa waroon a suturaal. Ndax kat man satara musliman satara Allahu lahu yawmal xiyaama. Ku suturaal benn jullit, suñ Borom subhaanahu wa taala dina la suturaal ëllëg yawmal xiyaama. Kon ku nekk war ngaa jàpp ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, te mooy li ñu Seexul Xaddim jàngal. Yàlla nee na ku def lu baax, lu mu tuuti tuuti tuuti, bu ëllëgee yow yawmal xiyaam di nga ko gis. Waaye tamit ku def ab safaan lu mu tuuti tuuti, bu ëllëgee da nga ko gis, bu la ko Yàlla jéggalut. Yàlla nag ku bari yërmande la. Nit ki bu mu nekk ci lu dëng, bu mu nekk ci ay caaxaan, bu mu réer ba jàpp ni duutu gindeeku, ndax su boobaa day naagu ci yërmande Yàlla. Ndax Yàlla sax waxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam: qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ki nga xam ne dem na ba jéggi dayoo ci ak mbon sax, wërta naagu, saa bu set war naa tuub dellu ci suñ Borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ak nangoo tuub. Lan moo di tuub? Tuub du dara lu dul dellu ginnaaw rek. Man lii ma nekk baaxut, bàyyi naa ko, dellu naa ca la baax. Bul jaar fii, nga dem jaar fa. Nga dem ba yàgg nga dajeeg ay gaynde, wala nga dajeeg lu la fay gaañ, wala nga dajeeg moom laa xam loo dajeel foofu daal. Waaye boo xamee ni fii du yoon wóor wi, da ngay dëppaat ndànk, rocceeku jaar fañ la waxoon nga jaar fa. Su boobaa di nga doo dajeeg dara. Loolu rek moo di ak tuub. Kii dox ba yàgg mu joggi ci xal, ba mu koy joggi, waay waay gisu ko woon, waaye ba mu yëgee ni saf na kay, teggi na tànkam. Waaye nag li des ci yoon wi moom, yaakaar naa ni bu amee fulla dina xoola xoola xool ba dootu tegaat tànkam ci li nga xamee ni moom mooy xal woowu. Loolu rek mooy ki nekkoon ci ay caaxaan ba yàgg mu xam ni fii baaxut, mu bàyyi ko dem fu baax. Loolu rek moo di tuub. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal te saxal ñu ci. Mbugal nag mi ngi ñeel ki nga xam ni daa wan ginnaaw li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal te Yàlla digal ko ko. Du jaamu Yàlla, du melakaanoo melakaan bu rafet, waaye tamit maanaam moom wakkiirul boppam ci Yàlla. Luñ ko wax rek mu ne ah, loolu daal garaawut, man daal saa yu ma Yàlla jubalee rek dinaa jub. Maanaam daal mu def boppam ni moom daal day toog rek ne xogg ba Yàlla jubal ko. Kon kooku moom daa nar a wane ni kii ak mbugal daa nar a ñëw ci moom. Waaye tamit ku iñaan, kuy noonoo nit ñi, suñ Borom subhaanahu wa taala dina la mbugal. Kon waay waay bu leen tàqalikook leen Yàlla digal, bu leen tàqalikook li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Boo demee ci njàngum Seexul Xadim da nga ko fay fekk, boo demee ci njàngum Mam Alxaaji Malik Si da nga ko fay fekk. Kilifa yi fi nekk yépp mu ci lu yoon woowu lan ñu tegoon. Kon nag nañ fexe fan ñu tegoon buñ ko wàcc benn yoon. Moo xam ci ay jëf la, moo xam ci ay wax la. Ndax jàpp naa ni li gën a rafet ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ñoom tànnal noonu ñu ko, segg ko, tegal ñu ko ni bu ngeen melee nii, su ngeen doxalee nii, su ngeen waxee nii, bu ngeen doxee nii, da ngeen dëppook la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, da ngeen dëppook la Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala jàngale. Kon nag nan ca sax te bañ koo bàyyi. Nañu góorgóorlu bu baax ci moytu jamono. Jamono dafa soppeeku soppeeku goo xam ni nit ñiy dund ci biir, ku nekk xamatut yow ci sa bopp yaay kan, waaye kenn xamatut ki nga jàkkaar lool moom mooy kan. Lenn rek lañu xam mooy lii laa bëgg a wax, lii laa bëgg a def, na ma ko bëgg a waxee laa koy waxe, na ma ko bëgg a defee laa koy defee. Te loolu mën naa bañ a dëppoog ay jikko yu rafet, ndax boo dee ni nga sentir rek ngay waxee, man ngaa jekki-jekki wax kàddu gu ñaaw ba ku ko dégg daan ni du bu ko defee nag ngay doog a yëg ni yow wax nga kàddu gu ñaaw, ndax yow li nga yëgoon ci sa bopp rek mooy ni nga ko sentiré noonu nga koy waxee, loolu moo la ko yóbbee. Waaye boo dee tënk ci li la Yàlla jàngal, ni la kilifa yi yare woon, ni la del waxe nii, del doxe nii, del waxe nii, nga tënku ca noona, su boobaa dina néew ngay génne kàddu goo xamee ni bu nit ku ko dégg ñaawlu ko. Léegi nag ku nekk yaa ngi toog ci sa ruq, ku nekk yaa ngi taal sa internet, ku nekk yaa ngi jam fexe nooy jame sa moroom. Nga gis koo xam ne day fexe ba bett nit, film ko, wane ay cëram, lépp ngir xaw wi suturaam, ngir yàqu ko, te loolu amul benn njëriñ. Ndax nit moom na ko Yàlla bindee, suñ Borom subhanahu wa taala moo ko suturaal ba tax muy bëgg muy solu. Bu demee nag ba fu kenn nekkut, Mu simmeeku ngir defaraat boppam, nga bett ko, jël ko génne loolee nga xam ne suñ borom da koo nëbbu, yow la waaye du moom. Kon nag yow mi ko def, yow yaa def lu bon, waaye moom defut lu bon. Moo tax loolu tamit bu ngeen ko gisee, bu leen bonal ka nekk ca vidéo ba, waaye bonal leen ka ka filma, ndax bon nga ma nga tàmbalee ci loo xam ne donte da doon def lu bon sax, loolee mu def dafa nëbbu woon. Kon loolu concerné wut l'islam, concerné wut li nga xamee ne mooy nitu diine ki, waaye ki ko génne la suñ borom subhanahu wa taala di teg jam bi. Ndax wala tajassasu, bu leen nekk di luññutu li nit ñi di def. Amul kenn ku sañ a taxaw ci miiru nit wala sàkkit nit di xool ba xam waa kër gi ñi ngi naan sàngara, waa kër gi ñi ngi tux. Loolu sa yoon nekku ci. Li nekk ci mbedd mi ngay lijjanti, li nga gis nit ñi di ko def ngay lijjanti, waaye la nekk ci biir kër ya yoonu kenn nekku ci. Lu dul yow kër gi nga xam ne yow yaa ko moom, loolu tamit day mel ni am penc la ci yow, ndax nit ña fa nekk la ñuy def ci ëtt ba. Waaye nag bul dugg ci néeg jàmbur yi di wër rondal yi di xool lañ fa làq ak lañ fa làqut. Loolu lépp warut ab julit. Kon ku nekk war nga koo moytu bu baax a baax. Nañ di sàngante sutura, di yërëmante, te tamit kuñ gis mu nekk ci lu jubadi, buñ ko rek bonal, beddi ko, dàq ko ci nit ñi ni kat kii moom daa bon. Waaye nañ fexee xool nuñ ko xëccaate ba mu ñëw ci yoon wu baax. Kuñ gis mu nekk ci ak baax it, nañ ko puus puus ko ba nga xamee ni day gën a sax ca mbaax googu, waaye du dellu ginnaaw benn yoon. Yàlla nañ ci Yàlla defar ak dëgër, Yàlla nañu Yàlla teg ci siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla musal ci saytaane, Yàlla nañu Yàlla saxal ci ak njub. Lépp loo xamee ni jëf nañ ko, Yàlla nangul ñu ko. Lépp loo xamee ni juum nañ ko, Yàlla jéggal ñu ko. Ndax jaam moom suñ borom moo ko bindee njuumte. Njuumte du lu rëy ci ab jaam, waaye suñ borom subhaanahu wa taala da ko bindee. La rëy rek mooy mu juum ba pare xam ko ba pare sax ca, loolu mooy li rëy ci moom. Waaye juum dellu ginnaaw it, loolu ci daraja ji Yàlla di xéewale ab jaam la. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla sax, Yàlla nañu Yàlla may tawféex, may ñu wér, musal ñu ci ayu nit ñi, ayu mbindeef yi, ayu jinne yeeg yu àddinaak yépp teg. Ndax kat ku Yàlla musal nga mucc, kon Yàlla nañu Yàlla musal. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, Yàlla na fi yàgg.